Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan, ñoo ngi fii ci Touba Ndindi, ci kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdul Karim. Ginnaaw bu nu jotee ndigal ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te wér, ci kilifteefu Serigne Abo Mbacke Baraka di xalifab Alxaaji Fallilu Mbacke ak mboolem njabootuk Serigne Fallu. Ñu toog fii nag ci kanamu Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Abdul Karim Mbacke di taawu Alxaaji Fallilu Mbacke, ak rakkam Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Abdou Karim Mbacke ak mboolem njaboot gi. Ñuy woote bis bi nga xam ne moom lan baaxoo di ko defal, muy bisub ñaan ak a fàttaliku. Bis boobu nag jàpp nañ ko samedi le 21 décembre 2024, ñu di ko amale fii ci Touba Ndindi ak ci këram ga nga xam ne mooy kër Serigne Abdou Lahad ga nekk ca Touba Ndaamaatu. Ñu di ko yëgal mbokki jullit yépp nag ak mbokki taalibi yépp, bàyyi wunu kenn, rawatina kër njabootuk Serigne Touba yu góor yi ak yu jigéen yi. Di ko yëgal njabootuk Serigne Abdou Lahad Mbacke, bàyyi wunu kenn, ñu ngi koy yëgal mbokki jullit yépp ak mbokki taalibi yépp. Bis bi nag programme bi nii lay tëddee. Bu nu xëyee danañ amal njàng alxuraan ak xasida, def salaatu ala nabi. Bu nu jullee tisbaar danañ fa amal bernde. Bu nu demee ba julli takkusaan nag ci la sëriñ bi di ñaanal ñëpp. Waaye la ko jiitu ca ajjuma ja, sëti sëriñ Abdou Karim yi nag am nan fi ngontum xasida moo xamante ni ginnaaw bu nu jullee takkusaan lañ koy tàmbale ngir gàttandoo ko bis bi. Ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp ak mboolem jàngkatu xasida yi. Ñu ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, bàyyiwunu kenn. Bis bi nag ñu ngi nii toog ngir fas yéene ko woote, ngir fas yéene jël kàddu gi jox ko sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñi sëriñ Abdul Karim Mbacke moom sëriñ Fallilu di taawu Alaaji Fallilu. Mu ubbil nu jataay bi, woote ba ñëpp xam ne bis bi am na, jot na ci ndigal, mu koy wooteel boppam ànd ak njabootuk sëriñ Abdou Karim gépp. Bu noppee danañ jël kàddu gi jox ko sëriñ Basiiru Mbàkke, mu woote ci turu taalibe yi, waaye woote ci turu sët yi, waaye woote ci turu turandoo yi nga xam ne mooy turandoo sëriñ Abdou Karim ak mboolem mbokk yi ak taalibe yi. Fu waaye mën a nekk rek ñu ngi lay woo ci bis bi. Kon nag dañuy jël kàddu gi jox ko sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Abdul Karim Mbacke mu taawu Alaaji Fallilu Mbacke, mu wooteel nu bis bi, wax nu ni nga xam ne ni la bëgg ñu doxale ko bis bi. Kon bismillah sëriñ bi, ñu jox la kàddu gi.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, di tàmbalee ci nuyoo bi Cheikh Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Xaadimu Rasuul. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàgg ci gannaawam, Yàlla may ko wér, may kàttan gu ma liggéey Sëriñ Tuubaa te ñu ànd ko moom. Gannaaw bu loolu wee, ñu ngi nuyu Sëriñ Abol Baraka mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Fallu, Cheikh Modou Fadil def xalifaam ak njaboot Sëriñ Fallu gépp. Ñu ngi nuyu itam njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, Xaadimu Rasuul. Ñu ne ko yëgal ñëpp, képp koo xam ne kii ci nga bokk, setoo ci wala nga doomoo ci, ñu la ko yëgal te xam ne bis bi Sëriñ Abdou Karim lañ koy defal. Kon la boole Sëriñ Tuubaa ku ne kookee mënoo koo fay. Dañuy def di yéen rek la ñu am. Bëggoon bis bi ñu def ko ci nañ ko daan defee at mu jot, mu nekk le 21 décembre di gaaw. Bëggoon nañ képp koo xam ne kii jullit nga, wala ngay suñ mbokk, wala ngay suñ xarit, wala nga di taalibe, wala ngay turandoo Sëriñ Abdou Karim, bëggoon nañ nga teew fi. Boo fi mënee teew nga teew fi, ñuy jàng alxuraanul karim, ñaanal ko, ñaanal mbokk jullit yi fi bàyyi ko yëpp. Buñ noppee, buñ añ, buñ jàngee kaamil ba noppee, bu tisbaaree ñu xewlu, buñ xewloo ñaan njeewi ko ba dina ak jàmm. Kon nag ñu ngi ci woo itam njabootu Cheikh Abdou Lahad Mbacké gépp, ndax Cheikh Abdou Lahad sunu waajur Sëñ Fallu da ko boole woon ak moom, mu nekk ak moom. Bi fi bàyyi ko nun ñi lañu Sëñ Fallu yëgbal Sëñ Abdou Lahad, muy Sëñ Abdou Lahad mii ak man mii, suñ lépp mu xamal nu ko, yar nu ca, ñu di ko xool ca loola. Kon nag moo tax ñu di ko yëgal ñëpp. Yal na ko Yàlla yokk ay leer, taas ci barkeem, ci barkeem Sëriñ Tuubaa. Ñu ko yëgal ñëpp daal.
Ndax nun foofe lañ ñu féetale woon. Sëñ Fallu féetale ñu fa mag sëñ Abdou Lahad. Gannaaw bu ñu noppee gis suñu baay, te loolu yàgg na. Kóllëre googee nag la ñuy dox ak ñoom ba nëgë ni. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp rek, képp koo xam ne kii njaboot sëñ Abdou Lahad nga, ñu ngi la ci woo. Ñu ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn daal. Ko dégg daal na nga xam ne bis bi luñ ñor la, ndax moo ne boole sëñ Tuubaa te mënuñ koo fay. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw ba ngeen déggee kàddu yooyu, ñu ñëw di jottali kàddu yi nga xam ne moom lañ war a jottali mbokki taalibe yi ak mboolem sëtu sëñ Abdul Karim ak mboolem turandoo yi. Sëñ bi mi ngi woo ñëpp di leen yëgal bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Cheikh Abdul Karim, taawub Cheikh Amadou Fadal. Ñu koy defee fii ci Touba Ndindi, ci kër Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy ab xalifaam. Ginnaaw kaddu yooyu nag, ñi ngi woote ci turu mboolem kuy sëtub sëñ Abdul Karim, ci njiital sëñ Abdul Ahad Mbacke moom sëñ Abdul Karim. Ginnaaw loolu tamit, sëñ bi mi ngi koy yëgal mboolem koo xam ne turandoo nga ci sëñ Abdul Karim Mbacke. Ko kooku nag, buñ ci jiitalee sëriñ Abdou Karim Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ne sëriñ Fallu moo ko dippee sëriñ Abdou Karim, mu doon ab cëram, moom it ñi ngi koy yëgal bis bi, xam ne bisuma. Di ci tudd rek ku mel ne sëriñ Abdou Karim Mbacke moom sëriñ Modou Bousso Dieng. Di ci woo tamit sëriñ Abdou Karim Mbacke moom sëriñ Modou Fatih Karim moom sëriñ Massamba. Di ci woo tamit Abdul Karim Ndiaye mi nga xam ne ci turu donga yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen ci woo. Bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, mboolem lu askanoo ci maam maaram, sëriñ bi nee na ma ngi lay woo. Tudd na it njabootu Cheikh Abdou Lahad. Sëñ bi nee na li waral lool nag mooy sëñ Abdou Karim Mbacke dafa nekkoon fi féete ci sëñ Abdou Lahad, ndax ci sëñ Fallu da ko joxoon sëñ Abdou Karim. Kon mi ngi yëgal bis bi, tàmbalee ko ci sëriñ Sidi Mbacke may kilifa ga ak mboolem waa kër gi yëpp. Sëñ bi nee na mi ngi leen yëgal bis bi, xam ne bisu fàttaliku la ak ñaan, jàng alxuraan, tudd yàlla, ndax suñu borom moo ñu wax ci alxuraan ne wa sakkir fa inna sikra tanfa'ul mu'minin fa sakkiri in nafaati sikra. Kon fàttaliku, rawatina ku mel noonu di Cheikh Abdou Karim nga xam ne kenn la woon ci njabootu sëriñ Fallu. Sëñ bi nee na mi ngi woo ñëpp, mbooleem sët sëñ Abdou Karim bi nag ñi ngi woo kuy mbokk, kuy xarit wala kuy am di jàmm wala kuy taalibe ak foo mën a nekk. Sëti sëñ Abdou Karim ñi ngi lay woo ci bis bi nga xam ne amul lu moom, ndax ku la boole ci sëñ Tuubaa amoo fayam. Sëñ bi nag nee na bis bi la ñu am, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun ñenn. Sëriñ Cheikh Mbacke bis bi mi ngi koy defee fii ci Touba Ndindi, ànd kooku rakkam ju baax ji Sëñ Abdou Lahad Mbacke, mu koy amalee fee ca Touba Ndaamaatu. Kon bis baa ngoog, bisub ñaan lay doon ak bisub fàttali ko. Sëtu Cheikh Abdou Karim nag am nañ ci ngontam xasiida bu ñuy def aljuma, ndax bis bi mi ngi war a doon 21 décembre. Kon day mel ni 20 décembre la war a doon, tombeeg aljuma, samedi buñ xëyee mu doon màggal gi. Ngontam xasida la ñu am fii ginnaaw takkusaan ba ginnaaw timis wala boog ginnaaw gee. Sëñ bi mi ngi woo ñëpp, tey ñaan yàlla ñu fekke ko, luñ fa ñaan, luñ fa tudd yàlla, luñ fi jàng ci alxuraan, su sunu borom nangu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk yi, bis baa ngi noonu, muy bis boo xamante ni bisub ñaan la ak bisub fàttaliku. Di ci fàttaliku kan? Muy sëriñ Abdul Karim Mbàkke, di taawu Alaaji Fallilu Mbàkke. Ñu du ko amale fii ci Touba Ndindi, ci kër sëriñ Seex Mbàkke mi nga xam ne moo di jëwriñam, ak di ko amale fële nga xam ne tamit moo di ndaamaatu kër sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Ak fu waay mën a nekk rek te dégg bis bi, ak foo mën a nekk, ñi ngi sàkku ci yow ñu jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi. Ñu fàttali leen nag ngont mi nga xam ne mooy ngontum xasida mi nga xam ne sëti sëñ Abdou Karim yi di leen ko amale fii ci Touba Ndindi ngir gàttandoo ko bis bi. Bu tàkkusaan jotee la ñuy jàng alxuraan ak xasida, fas yéene ko nekk ba timis jot ñu ñaan. Bu nu ñaanee, bu nu xëyee ci suba ga nag, ca la ñuy daal di dugg ci bis bi nag. Sëriñ Seex di ko yëgal ñëpp, nee na bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu waay mën a nekk te dégg kàddu gi rek, mooy bataaxel, mooy ndaw li nga xam ne moo waroon a ñëw ci yow. Nee na mi ngi ñaan ku fa ñëw, yàlla nañ ci tase njëggalal sunu borom ak ngërëmal sëriñ Tuuba ak Alaaji Fallu Mbàkke mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku doomam ju baax jooju di ab taawam.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.